Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bis bi dama ko.
Lii may wax nii, Sëñ Tuubaa nee na ku ko wax benn yoon ci sa dund, malaaka mi bind bàkkaar moom la sun borom di wax ne ko taxawal fii ak diiru 1000 at, bul bindalati jëmm ji bàkkaar. Mi ngi nii ma leen koy wax, danga naan laa ilaha illallaahu urdi biha rabbi, laa ilaha illallaahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Benn yoon boo ko waxee, sun boroom dina toog, dina wax malaaka mu toog 1000 at yoo xam ne kenn dutu la bindalati bàkkaar. Loolu nag lu neex a gëm la, ndax Alxuraan moo ne inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Ndax yonent suñ boroom nee na ku julli ci yonent bi salaa sallam benn yoon, dana mel ne ab téléphone bu wiire ci bangam ba. Mu ne koo kan la? Mu ne ko man la diw, doomi diw ak diw, maa tudd sa màgg gi ak sa sell gi. Sun borom woo malaayka yépp, nga xam ne ay milliards yi milliards lan, seen lim Yàllaa ko xam. Malaayka yi ñoom ñëpp ñu taxaw, sun borom ne nan julli si diw, doomi diw ak diw, ndax moo tudd sama màgg gi ak sama sell gi. Yaakaar naa loolu moo gën a jafe fuuf lii. Xam naa du ñàkk ay weddikat nag, waaye maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ñaanal ma sama soppe bii nga xam ne dafa bëggoon yonent bi salaa salaam lool, sëñ Mouhamed Thiam. Ma bëgg ko lool ba nga xam ne dama daan xool wi doom mu jàll, ma di ko xooloo xoolaat, ndax xar kanam gi dama si daan sentir yonent bi salaa salaam ba ma kii ndeysaan, ma bëgg ko, mu bëgg ma. Maa ngi ñaan ku gis vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen ziar, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu sàmm ñu, saxal ñu ci li nga xam ne mooy njub, saxal ñu ci li nga xam ne mooy Alxuraan ak sunna, musal ñu ci tasawuf ak i mboram. Tasawuf de, réew mum tasaaroo, réew mum bëri, wallahi mbonte dina fa bëri. Waaw, ndaxte ñag yi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala ñagoon na ko diine ji, mu nekk loo xam dafay sàmm nit ñi, di waral nit ñi di bàyyi xel seen diggante seen borom. Tasawuf moom bu ñëwee, ñag yooyu yëpp lay ñëw salfaañe leen. Tasawuf bu ñëwee day yàq, day salfaañe loolu lépp. Waa kay boyal doomu aadama bi, yóbbu ko ci li nga xam ne mooy ci li nga xam mooy topp bànneexu bakkanam ak nekkee ci àdduna bi maanaam nu ko neex. Moo tax loo gis Sénégal, loo gis mbonte yi, saa soo xëyee rek muy gën di yokk, saa soo xëyee rek di gis lu gën a bon lu ko jiitu. Waaye saa soo xëyee rek sàcc gi, agressé gi, njaalo gi, lépp tasaaroo. Ndax xeetu pas-pas yi, nit bu ko gëmee, kooku nan lay mën a baaxee? Kooku nan lay mën a bàyyee xel? Nan lay mën a ragalee li nga xam mooy boromam? Maanaam nit ki buñ ko demee ba ñemeloo ko li nga xam mooy bàkkaar, ñemeel def bàkkaar. Te bàkkaar de, nit koo xam ne mu ngi bàyyi xel borom du ci xeeb dara, lu mu tuuti tuuti war na kaa ragal. Wante nga ñëw, sunu Borom subhanahu wa taala mu ne ñu boole naa leen ak kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun. Boole naa leen ak kiraaman kaatibin, ñaari bindkat, lépp lu ngeen di def xam nañ ko. Nga foog ne daa ne li ngeen di def kese, mu boole ci nekk ak li ngeen di wax. Mu ne maa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Mu ne amul wax joo leen di génnee lu dul ñaari malaaka yi ñu ngi toog di ko bind. Waaw, tasawuf ñëw mu ne la boo waxee benn baat, baat boobu boo ko waxee 1000 at, malaaka yi du la bindal bàkkaar. Te yow leer na la ne yow moom doo julli 1000 at, leer na la. Mooy yow kon daal malaaka bi dootu la bindalati lu bon, dootu la bindalati bàkkaar. Waaw, yow nekkal ci kaw suuf, nekkee fi lu la neex, kenn bindu ko. Waaw, moo tax li ñuy wax saa su nekk rek, tasawuf maanaam ci bépp fànn, ci bépp bunt dañ faa ñëw. Li diine jàngale, ñoom dañuy ñëw jàngale contraire bi, safaanu diine dañuy jàngale. Diine bu ñëwee di defar, waa tasawuf dañuy ñëw di yàq. Kon bu ñuy wër noonu Yàlla dëgg-dëgg, ñi noone woon diine Ba pare nekk ci biir diine mooy sufiyanke yi. Ok, ndax ñoom li gën a bon noonu lislaam yi nga xam nekk nañ ci biir sax, maanaam xam nañ ne ñii ay noonu lislaam lañ, wante tasawuf day ñëw ne la moom ci lislaam la bokk, fekk te yow jotewul ak lislaam dara. Li ko ñor rek mooy jëmmal ay mbiram. Kon li nga xam mooy tasawuf nekk na loo xam ne lu bon la, maanaam diine islam yàlla gi nga xam ne suñ borom santaane la ngiree ñu daal di koy gëm, melal yàlla jooju ni mu mel ak li nga xam war nañ kaa defal. Sufiyanke ñoo ne indi fi yeneen xeeti yàlla. Yonente yàlla bi li nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala tànn na ko jox ko njub, maanaam ne ñu nañ ko topp. Sufiyanke yi ñëw nañ indi yeneen mbir, yeneen nit, maanaam gëmloo leen, jox leen place yàlla, jox leen place yonente bi sallallahu alayhi wasallam, créé yeneen yonente yu bokkul ak yonente yi nga xam ne xam nañ leen, suñu borom subhaanahu wa taala tànn leen jox leen njub. Diine ji nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala jox nañu ko, sufiyanke yi ñëw nañ créé waat yeneen mbir. Te yéen saa sallam ne woon nañu wa sharral umuri muhdasatuha, li gën a bon ci mbir yi mooy mbir yi nga xam ne dañ ko sos. Xoolal mbir yi nga xam ne sos nañ ko, xoolal mbir yi ni muy yàqee li nga xam ne mooy fitra doomu aadama, ni muy yàqee mbir yi nga xam ne islam dafa ñëwoon di ko sàmm, di sàmm pas-pas yi. Maanaam sufiyanke yi ñëw nañ yàq pas-pas yi. Islam dafa ñëwoon di sàmm li nga xam mooy alalu doomu aadama.
tasawuf ñëw na di yàq alalu Aadama
Pas-pas yi nit ki bu ko gëmee mooy agressel, sàccal, fenal, defal lépp. Islam ñëwoon na di sàmm deretu nit ñi. Waa kay, pas-pas yi bu ko nit gëmee, bu ko neexee rey nit. Waaw, ndax nee na kenn dootu ko bindal bàkkaar. Maanaam islam ñëwoon na di sàmm li nga xam ne mooy famille. Léegi pas-pas yi ku ko gëm, bu la neexee nga dem njaalo, kenn du la bindal bàkkaar. Maanaam lépp li nga xam ne islam daf ko tegoon ngiree nit ñi mën a dund fii ci àdduna, dund goo xam ne dund gu tey la, dund gu dal la, dund goo xam ne dund gu am sécurité la, seen lépp mën a nekk ci jàmm, nekk ci ordre. Maanaam tasawuf day ñëw salfaañi loolu lépp lépp lépp, yàq ko. Ok, yóbbu ci nit ñi ba nga xam ne bàyyi may sax ñoo leen di gën, ñoo leen di tane, ndax désordre la ñuy indi ci kaw suuf, yàq ay yàqkat la ñuy doon ci kaw suuf. Loolu nag nekk na loo xam ne lu bon la. Ok, nekk na lu bon. Te li ñuy wax saa su nekk rek, di woote woo ay mbir dafa yomb, di woote woo ay mbir dafa yomb, wante maanaam nit ki ci boppam sax, nit ki ci boppam, bu dee ne moom am na pas-pas bu leer, boo xam ne bu jub la, kooku dafa war a nekk ci li nga xam mooy ci équilibre. Équilibre boobu islam ci loolu lay dox. Saxaabatul kiram dañ la doon wax naan li ñuy baax yëpp baax, li ñuy baax baax yëpp, ok, dañ la doon wax naan buñ ne woon kenn nit mooy dugg safara sax, ñoom fii léegi ñu ngi dund, seen xel du dal, du mucc ci ñu jàpp nañ mën naa nekk ñoom. Ku xam borom bi noonu lay doxee. Waa kay, ku xam borom bi noonu lay doxee. Wante ñi nga xam ne dañoo sànk, dañoo réer, jàpp nañ ne njabootu diw boo fa bokkee yow doo lakk, sa yaram araamal na safara. Kii boo naan boo liiree sama bayit bi doo lakk, kii naan la boo liiree bayit bi kenn du la bindal bàkkaar, kii naan la sama téere bi, kii naan la sama tarixa bi boo ko jàppee maanaam doo lakk, say doom du lakk, koo may jabar du lakk, ku la may jabar du lakk. Xeetu pas-pas yu bon yu nekk yoo xam ne dafay boyal comme ni nga ko waxee nit ki, maanaam loolu lépp ku ci nekk rek di xëcc ci sa mbooloo, ku ci nekk rek di yëkkati sa waay, ku ci nekk rek di yëkkati sa li nga xam mooy sa tarixa pour nit ñi gën a jox bopp sa tarixa, nit ñi gën a topp sa tarixa. Te li nga leen di wax lépp nag dara dara du ci dëgg, ay wari seytaan kese la, ay wari seytaan kese la, loo xam ne ku ko gëm da lay indi alkaange àdduna ak àllaaxira, perte àdduna ak àllaaxira, loolu la jural. Wante doo ci jëlee ndam, doo ci jëlee li nga xam mooy dëgg, ndax suñu borom subhaanahu wa taala li mu wax maanaam digam du deñ. Ok, diggu suñu borom subhaanahu wa taala loolu mooy dëgg, wante ñii li ñuy wax lépp dara du ci dëgg. Ok, dara du ci dëgg. Réeral doomu aadama yi ak dimbaleel iblis ci liggéeyam mooy seen mission. Kon nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu, xam ne tasawuf du dëgg, du njub, du yoonu yàlla, yoonu iblis la, yoonu seytaan la, yoonu jahannam la. Te saay soo xëyee rek, saay soo yeewoo, saay soo doxee di gis, di gën a gis lu la convaincre, lu lay wan ne tasawuf mii de yoonu iblis la, yoonu seytaan la. Saay soo xëyee di gis tasawuf lu lay wan ne ñii ay nooni diine lañ, wante nooni islam lañ, wante noonu yàlla lañ ak yonent bi yàlla ak yu noonu képp ku baax. Ndax ñoo xam ne saa suñu xëyee luy salfaañe diine ci la ñuy dox, ak loo xam ne nee nañ day jéem a sàmm li nga xam ne mooy yëkkati li nga xam mooy seen ay nit ak seen ay tarix. Loolu toroxtaange la. Yàlla nañu yàlla sàmm, saxal ñu ci njub, Dëppale ñoo ngërëmu sunu borom subhaanahu wa taala, dëppale ñoo alxuraan ak sunna. Kon ñu ngi dellu di woote comme niñ daan woote saa su nekk, di woo bépp nit, bépp góor, bépp jigéen, bépp mag, bépp ndaw, ngiree mu daw wan ginnaaw li nga xam ne mooy tasawuf. Bu doon dafa sol ay dàll weñ, na dawa dawa daw ba dàll weñ yi xar, ngir bañ li nga xam ne mooy ku ko tàbbal ci li nga xam mooy alkaange, ku ko tàbbal ci li nga xam mooy ci yoon boo xam ne yoonu toroxtaange la, wante di bañ ku ko tàbbal ci li nga xam mooy ci jahannam. Ndax xeetu pas-pas yi képp koo gëm ba dajeeg suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam jahannam nga jëm, da ngay alko, ndaxte da ngay dajale ci ay bakkaar yoo xam ne ëllëg dara du la tàqaleeg moom, te ñi nga xam ne ñoom nga fa doon yaakaar dinañ la daw, te kenn ci ñoom du la mën a wallu. Ok, loolu mooy mbir bi. Kon nit ñi nañu yeewu, bàyyi caaxaan yi nga xam ne ci lañ nekk, bàyyi folklore gi nga xam ci lañ nekk, bàyyi di wax nit ñi lu nga xam ne ci seen wàllu diine du leen jëriñ, du leen yokk, bal da leen di wàññi. Waa kay, nit ñi Sénégal yàqute gi lim fi yàqu rek dafa day. Kon nit ñi li ñu soxla mooy ku leen di waar, ku leen di delloo ci seen borom, ku leen di ragalloo li nga xam ne mooy lépp li nga xam ne daf leen di indil problème ëllëg, da leen indil alkaange ëllëg. Nit ñi loolu lañ soxla, wante kufriyaat yi, wax yi nga xam ne ay wax yu bon la, waxu ngóosóor la, nit ñi soxla wuñ ko, soxla wuñu loolu benn yoon ci suñu diine. Dañoo soxla koo xam dañuy ragalloo suñu borom subhaanahu wa taala, ñu nekk ci équilibre, nekk ci baynal xawf war raja. Wante benn ci ñaar yooyu rek bu ci dem bàyyi moroomam rek, nit ki dina indil pertaange. Ok, nit ki yaakaaram bu ëppee ragalam dina am problème, wante ragalam bu ëppee yaakaaram rek dina am problème. Ok, moo tax nit ki dafa war a nekk ci li nga xam mooy ci équilibre. Ok, fii léegi mu ngi dund di yaakaar yërmande suñu borom subhaanahu wa taala, wante di ragal li nga xam mooy mbugalam. Loolu la suñu borom subhaanahu wa taala taggee jaamam yi nga xam ne ay jaamam yu baax lañ. Waa kay, noonu la leen suñu borom subhaanahu taggee, wante nekkul woon benn yoon ñoo xam ne dañuy yaakaar, dañuy dogg wala ñuy waru ci li nga xam mooy mbiru suñu borom subhaanahu wa taala. Barakallahu fikum.
Maanaam biddaa ni mu bonee ak jeexit yi muy def ci société yi. Xam nga borom xam-xam yi dañuy faral di wax ne bokk na ci li gën a rëy ci liy sabab biddaa di sosu mooy réer. Waaye itam bépp société bu biddaa tasaaroo dana fa bàyyi jeexitu réer. Comme réer moo koy sabab, moo tax fu mu tasaaroo rek day wane ne réer am na. Waaw, loolu nag léeg-léeg boo ñëwee ci suñu société yi da nga koy gis bu baax a baax a baax. Maanaam biddaa fu mu tasaaroo rek réer gu méttee fay tasaaroo. Xam nga da ngay ñëw ci sunu société yi nga fekk ñu naan jébbalu ci nit, jébbalu ci nit. Te la Ibn Abbas waxoon ne biddaa buñ koy sos dafay rey sunna yi, bu ko defee biddaa yay dund, sunna yay dee. Xam nga jébbalu moom ci lislaam ci Yàlla lañ koy def, bal mooy doon mooy tax sax nga doon jullit. Maanaam al islam ci boppam li muy firi mooy jébbalu, mooy nga jébbal sa bopp borom bi tabaraka wa taala, wéetal ko, womatul ko ci topp ko. Loolu ci boppam mooy lislaam. Nga xam ne ki dugg ci lislaam moo tudd muslim, mooy ki jébbalu. Léegi ñu ñëw indil la beneen jébbalu, ne la jébbalu ci nit. Léegi effacé jébbalu ci Yàlla, indi jébbalu ci nit. Boo ñëwee ci sunu société yi, biddaa ak réer gi fi tasaaroo, ngay fekk ñu naan la nit mën naa ñàkk julli, ñàkk woor ba pare loolu doon jaamu Yàlla ci moom, comme niñ koy waxee, ñàkk julli, ñàkk woor ba pare mu doon jaamu Yàlla ci nit ki. Xam nga boo demee ci ñeneen ñi nga xam ne xëy na même ata buñ dee ñu sàggan sax, xam nañ ne ñàkk julli, ñàkk woor moom ku koy def moom daa wàcc yoon yi. Waaye biddaa moom mooy yóbbu nit ci jël ay bàkkaar yu bona bona bon, bàkkaar yoo xam ne moo gën a bon njaalo, te mooy ñàkk julli, ñu ne loolu jaamu Yàlla la, diine la. Waaye kazaalika itam réer, biddaa mooy indi réer ci société ba duñu xam cosaanu lislaam yi ak sax lu ñu war a saxal ak lu ñu wartu saxal. Maanaam jullit war naa xam ne lépp lum naan lii ku ko def ñu jéggal la say bàkkaar, lii ku ko def am ngëneel sàngam, war naa xam ne loolu dafay laaj dalil bu bàyyeekoo ci alquran ak ci sunna, day bàyyeekoo ci Yàlla akub yonentum. Waaye war naa xam ne ku dul Yàlla akub yonentum amul sañ-sañu naan ñu ku def nangam ñu jégal ko bàkkaaram, ku def nangam ñu may ko ngëneel sàngam, te amul ci dalil. Loolu képp ku ko wax ku dul Yàlla akub yonentum ak koo mën a doon, dañ la koy dellu. Loolu lu tuuti la loo xam ne ab jullit war na koo xam. Waaye bidaa bu tasaaroo ci société yu mel ni dafay bëri, ndax sunu société yi dafay bëri, parce que lu bëree bëree bëri ci ay ngëneel nit ñi dañ koo samp.
Kenn nee na tarixaam ku ci dugg doo lakk bal yaag say njaboot ak say sët ak say su njaboot yëpp, ku ci diingatut aljana nga jëm. Ku dugg ci tarixaam dañ lay dugal aljana te duñ la xisaab. Keneen na ne moom itam ku ko topp nangam ak nangam, maanaam ngëneel yooyu kenn ku nekk di woote woo. Loolu biddaa mooy tax mu fes, mu fës ci société. Léegi nag comme ñëpp nga koy woote woo, ku nekk da ngay xëy di sos rek, ku nekk bu ko neexee sos. Moo tax sos gi day yaatu, parce que réer moo fa tasaaroo, xamuñu luy diine, ay daawaare ci lañ nekk. Su kii xëyee woote ne man maa nekk ca kaw, keneen ñëw wàccee ko yéegal sëriñam ca kaw, keneen wàccee ko yéegal keneen. Woote woo rek mooy amul tefes, amul tënk. Moo tax vidéo boobu ma dugal sànq di muy wax ne waa tasawuf ni ñuy doye dalee texte yi, mu ne parce que texte yi dañ leen a tënk, Alxuraan sunna da lay tënk, mais tasawuf moom da lay boyal. Lu ne mën nga ko wax, lu ne. Moo tax lu ne nit woote woo na ko ci biir tasawuf, loo xel xalaat rek nit woote woo na ko ci biir tasawuf, te bu ko defee dañ ko koy nangul. Tax ak réer, yal nañ ci Yàlla musal.